Foofu ca bijouterie La Rotonde ngir bëggeel jigéeni réew mi, Ababacar.
Am na solo, am na solo, Ndiaye, ci partenaires yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, di wax ni am naa fi Xalaas Express.
Ba jàmm la.
Waaw, dina neex ñenn ñi waaye du neex ñenn ñi.
Ah, xanaa du express rek.
Waaw, mais dina triste ci ñenn ñi, mais dina def loolu ñeneen ñi ak xam nga àdduna ak loolu ànd.
Waaw.
Bu ñii di kontaan, ñii ngi jooy.
Te express la.
Waaw.
Fu mu xewe?
Ma xewee na ci réew mi ndax intéressé na waa réew mi, mais ci bitim réew la xewee.
Ah, Aba, kañ nga daan indi Xalaas Express?
Waaw, mais damay for rek, xam nga mbedd mi moom ñëppay for.
Loo for?
Kylian Mbappé moo signé Real fi ñu toll nii, 20 millions d'euros la koy fay par année. Ba pare prime de signature bi 50 millions la, 5 ans la signé. Dina def léegi li nga xam ni moom mooy nuyoonteeg waa stade bi ci stade Santiago bu bees bi nga xam ni waa kat waa Barça yi lii mën na yàq seen journée. Mbappé signé na.
Mbappé bu PSG.
Mbappé signé na, Ndiaye.
Signé na Real.
Signé na, waaw.
Jur ñaataat nga ne?
Ma ni signé na 5 ans.
Ah.
Waaw, signé na 5 ans et année bu nekk dina am 20 millions d'euros. Prime de signature am, xam nga Mbappé bi muy dem dafa dem gratuit, donc prime de signature am 50 millions la fi ñu toll nii.
CFA.
Ah non, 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 50 millions d'euros prime de signature am, parce que Mbappé fi ñu toll nii, il est libre.
Waaw, mais déet, xanaa signature du signé rek, signé rek 50 millions d'euros.
Jour ñu koy jaay 150 millions, 200 millions, nga libre di dem, dañ lay fay prime de 50 millions d'euros. Ndiaye, ñaata la ci ay milliards ci CFA? Mbappé dem na de.
Dem na Real.
Ah, ba pare Ndiaye, li xew Real ren dina metti torop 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 ci keneen wala ci ay concurrent wu Real. Haaland day ñëw.
Erling.
Erling Haaland.
Non, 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 Haaland nag demul nag.
Osimhen day ñëw. Leao day ñëw.
Osimhen.
Pape Matar Sarr ak Lamine Camara, waaw.
Osimhen.
Osimhen, waaw.
Man Osimhen jaaxal na ma. Victor Osimhen mooy Nigérian bi.
Waaw.
Nu mën a nekkee Ballon d'Or africain, dem Coupe d'Afrique ba génn, benn bit nga am?
Ah waaye yow tamit. Mais mu ngi doon Mais mu ngi doon jouer pour équipe am de.
Est-ce qu'il n'est pas surcoté également? Ah, dafa daa loo bëgg mu jouer pour seen waa kër.
Waaw, mais il jouait pour l'équipe hein, quand même. Am na fa ay passe, def na fa ay yooyu.
D'accord, mais nag quand même. Ah.
Mais Osimhen dafa blessé woon tam bi muy ñëw.
Ballon d'Or am bi day lu ñu war a càmbar.
Mais bi muy ñëw dafa blessé woon aussi.
Barça moom lu ñu leen def baax na. Dégg naa ci tànki Martin Odegaard lañ nekk.
Ah, Odegaard lañ bëgg.
Ñun barile wu ñu ñu bëgg ñoo roñ, ñun barile wu ñu bëgg ñoo jëlal. Ñoom lu ñu leen def baax na.
At mii di ñëw tey dina mitti ci moom loolu. Waaye Yàlla waa gars yi dañuy ñëw ci Facebook bi.
Xalaat Express bi, gaa yaa ngi ciy réagir de. Ah.
Mais dinaa ci dégg lu ma neex ko, mën naa ci dégg lu ma metti.
Kon yow merengue nga.
Mi ah bu mag. Ah, bu mag.
Ah.
Waaw.
Cey, ma ne ko cey.
Benn jour toog naa ak Youssou Ndour.
Man xam nga jan jamono laa gëj a seetaan Real. Ba fa ñoom Luis Figo di nekk.
Laa yaa ngi wax li nga xam ne mooy galactique yi.
Luis Figo.
Ñoom Zidane.
Waaju gàtt ja te daan watu, brésilien ba.
Kan la? Ah.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Man jamono jooj laa doon seetaan ay Real.
boobu ñii Loolu ñun.
Ay Ay waaja fa nekkoon rek bañ ne du fa jóge, numéro 7 ba.
équipe boobu mooy les galactiques. Makelele.
Déedéet.
Kan?
Espagnol la waay. Déedéet, du Figo.
Lu su kan?
Après Figo am na keneen ku fa ñëwoon te tuuti nii rek bañ ne du fa jógee.
Ci équipe bi.
Raoul Gonzalez.
Raoul, ah Raoul, ah Raoul espagnol la. Waaw, moo nekkoon.
Ah, yow tamit nag man Football bu njëkk ba laa doon seetaan.
Capitaine bi, loolu yàgg na. Loolu yàgg na Ndiaye, loolu yàgg, loolu mooy les galactiques. Loolu yàgg na, loolu ku bu ne jël nañ ko.
Ay ñoom Michael Essien.
Yaa ngi Essien, waaw, Essien.
Yàggoon na.
Essien après nag la ñëw. Essien après ñooñu la ñëw. Temps boobu moom ay ñoom Makelele ñoo fa nekkoon, après ñooñu la Essien ñëw.
Ci la jógee woon Chelsea su ma juumul ñëw Real, wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Ayca.
Express bi am na solo.
Ah, express la indi.
Aba.
Xalaas gi njëkk.
Ginnaaw express di nga dégg xalaas bu garaaw. Kii papaam la ñu gëlëmal, yóbbu ci moom 2 millions. Affaire bu garaaw. Papa ji am na comme àndal ñëw ci kër gi, ñu dugg ci néeg bi toog di waxtaan. Moom mii di wax wàcc na ñëw fekk paa beeg waa ji ñu toog ci néeg bi, mu nuyoo génn, parce que comme paa bi kilifa la ci dëkk bi. Xam naa mu nee na mu ne ci xelam xëy na dafa soxla paa bi ñuy waxtaan. Ndekete waa ji am na lu ab étranger la, am na lu mu def paa bi, ànd ak moom ci kër gi, jël xaalisam ba génn dem. Léegi nag moom problème bi mooy dafay alerte nag. Mais ci biir yoo xam nee na bu ngeen nekkee nit ngeen gis ne comportement am changé na, am na nu mu daan mel temelu, maanaam mu daan wax jekk-jekk noppi, wala mu mel ne ku xàmmeetul nit ñi. Nañu ko bu ñu taxaw rek di ko seetaan. Nañ jéem a xam, parce que nit ñi dañ lay gëlëmal. Mais wax na lu am solo waa ji, déglu ko Ababacar.
Waaw, affaire bi ni mu demee mooy affaire bu bizarre la sax. Donc j'étais juste pour ñëw pour arrêter Sénégalais ñu gën ci bàyyi xel. Ñun ñi nga xamante ne aussi ñoo dëkk aussi ñu gën a bàyyi xel tamit ci suñ ñuy dëkkal, bu ñu gisee yenn étranger yi di ñëw suñu kër ah yenn comportement yoo xamante ne aussi xamuñu ko si ñi xamante ñoom lañ dëkkal.
Parce que tey boo gisee nit mu mel ni ànd ak ni mel ni ku lay nëbb wala mel ni ku lay ignorer, booy wax moom du la faale wala mu lay jéem a ignorer, amal njort que ne am na lu nga def. Parce que lii dafa arrivé sama papa, parce que dafa am benn événement religieux bi ñu doon waaj jamono ji. Donc waa ji ñëw na fa ay yoon, pa bi rejeté ko. Xaw ma nag lu mu def daal ba jëli ko fi muy toog, ànd ak moom ba si kër gi. D'après madame sama soxna, def na moom bi muy dugg si kër gi, waa ji moo jëkk a dugg si kër gi. Bi muy dugg sama néegu biiru papa, moom moo jëkk a dugg si néegu biiru papa bi. Donc man bi ma ñëwee, yéeg na dugg si kër gi, ci la fëgg bunta bi, nuyoo, après ma fay, ma gis paa bi aussi mu taxaw, waa ji toog moof. Man xam naa peut-être am na lu ñuy wax, parce que moom kilifa la si dëkk bi, donc ñu bari dañuy ñëw fii di sàkku dimbalax ay expliquer ay problème. Après ma dem ba si guddi gi la ma lañ ma wax ne ma waa ji fi ñëwoon kat dafa jël xaalisu paa bi, parce que bi nga laaj dane kat xaalis li mu yoroon ñëpp jox na ko, plus de 2 millions et quelque. Mooy gars yi nga xamante ne dañuy ñëw gëlëmal la, luñ la wax loo ngay def, bu ñu xasee ba nuyu la daal, sa jàmm jeex na. Donc nag may arrêté Sénégalais yi si joxe dimbal moom, man ñu ko joxe, man ñu ko jëlee Sénégal, parce que ñun ñëpp suñu aada moo tëddee noonu, moo tëddee noonu. Mais je pense que ba booy joxe moom, boo xasee ba joxe, bu fa xaar ñaan ay dama lay ñaanalax ay nit ku baax nga yooyu. Bés boo joxee rek, joxel te Yàlla tax, dem sa yoon. Ñaan googu nga fay xaar noonu, defee ne nit kooku nit ku sell la, alors que benn samba boy la boo xamante ne ni moom lu bon moo ko tax a jóg. Ñun nag lii mu jël xaalis paa moom, Yàlla na yóbbaale, Yàlla na yóbbaale. Bu ñu waxee ne metti ñu moom, dañuy wax lu ñu neex. Mais nag ñu ngi alerté Sénégal yëpp ñu gën a bàyyi xel ci affaire boobu, parce que ñii baaxuñu ci dëkk bi, parce que am na ñoo xamante ne moom bu leen daloon, man maîtrise bi sama papa am, man amuma ko si, parce que man mii la gën a metti, man mii di doomam te fekkee ma def ma dara. Am nañ xaalis yu ñu liggéey, am nañ xaalis bu ëpp loolu, mais si kii mu dal ñun moo ñu metti. Donc ñu ngi alerté Sénégal, alerté waat Sénégalais yëpp ñu gën a bàyyi xel si yenn façon nit yi, surtout yenn étranger yi wala yenn façon nit yoo xam te ne boo leen gisee ak seen waa kër, nga xam ne ñii mosoo leen fi gis, nga gis seen aussi comportement boo xamante ne tamit xamoo ko woon kii nga dëkkal, nga gën si bàyyi xel, parce que dañ lay def détourné boo xamante ne duñ la may nga wax ak kenn.
Xalaas a ngi noonu, Aba.
Dëgg la, xalaas la de.
Xalaas a ngi noonu. Moom nag xam nañu ne gëmuñu ne lim jël dana ko indiwaat, mais li tax mu bàyyi ay yitteem jokkoo ak ñun ci xalaas, woo ñu ci 77 150 17 17, mooy dafay bañ ni ñu def papaam ñu def ko keneen.
Fay alerté.
Voilà, parce que xëy na amaana 2 millions yu jugee na seen kër, dégâts yam fay jur du bari, mais am na kër yoo xamante ne waxuma la 2 millions waaye 100 000 kese bu fa jugee.
ay Bakken mën nañ faa.
Waaw kay.
Mën nañ faa jóge waay.
Moo tax nag nañuy alerter. Moom nag da di kilifa, moo tax boo gisee ñu changé baat bi, mooy d'abord mu wax ñu li xew, mais mën a yee askan wi. Voilà, bu ko defee ñu jànke ci.
Am na solo.
Keneen a ngi koog moom it, Aba daf ne nañ changé baat bi ndax yaayam lay nëbbatu.
Lu xew?
Moom day dafa am benn waay bu mu doon àndal di liggéey comme meneebar. Ñu liggéey sànce ba sànce bi jeex, waa ji yoreel ko xaalis, mëntu ko teg bët. Pression topp ko nag, yaayam topp ko, fa xaalis ba dugg, ana xaalis ba, ana diw, ana mu dem na police porter plainte.
Te ki ko doon liggéeyal moo ko fayagul.
Maanaam mu mel ne ma nekk patron. Yow nga ñëw ci man di liggéey. Ñu ànd engagé chantier, chantier bi jeex, joxuma la sa xaalis.
Topp la man.
Ba pare gisatoo mën a teg ci sax kay.
Waaw.
Déglul booy bi.
Benn gars xam fii dama doon liggéey ak moom sànce. Sànce bi ñu njëkkoon a liggéey saate la nekk, saate balaa yëg ngaabu ñi di fa liggéey maa moom. Bi ñuy liggéey sànce bi nag, mu amel moom woon xaalis, amel xaalis rek far Yàlla def. Bi ñuy liggéey dafa yoroon benn ñaari kaye, dafa yoroon benn, ma yor benn, muy bind, may bind. Bi demee nag maam ba sànce boobu nag sori, mu daal ñu léegi dañuy jàllal beneen sànce Dakar. Man nag xamuma si dara, parce que man affaire moom dañoo bind la, parce que Yàlla dafa ñu bokk koñ, am si moom confiance. Ñu demee nag bi sànce boobu yeggee nag, ñu jàll Dakar. Ñu jàllee Dakar nag, ñuy liggéeyaat foofu. Bi demaatee tuuti après, moo woo sama yaay na ko maa ngi nii Dakar. Mu doon sànc bi daa pare, ma daal na ko waaw. Mu daal ma ana xaalis bi la fay? Ma laaj sa waay, mu daal ma xaalis bi après kii dana ko indi. Ma daal ko waaw. Dakar nag bi fa nekkee nag 3 jours lañ fa am, mu fay ma 10 000. Ma laaj ko xaalis bi, nangu maa wax lu leer. Mu wax lu leer nag, man si laa ñibbisee Touba. Bi ma ñëwaatee Touba après léegi nag moom mu ñëw Touba Daane ma sa waay woo naa ko, mais nee na da nga indi sa kaye, ma indi sama kaye, ñu wàcc ko, après mu jox sa xaalis. Ma daan na ko waaw, ma ne ma daal ko jox sama kaye bi. Après léegi may nag bi ma ko joxee sama kaye bi, daal ko yóbbu. Boobu léegi nag tey gàttuma ko, 100 000 la ma war a jox. Boobu léegi nag bu ma ko woowee téléphone nag du ma ko jot, parce que bu ma ko woowee téléphone du ma ko jot. Te noonu liggéey bu metti, liggéey maçon la, Dakar la woon, dama ko doon minebar. Bu ma jëndee añ, sama xaalis laa ko jëndee. Booba léegi nag bi ma ñëwee toog, mu sama yaay bu ma laajee, dama ko sànc ba xaaral daa arrêté. Dama ko lay ba amatuma dara lu ma ko lay, te xaalis bi daa bëri, dafa bëri. Sama papa instant bi si loolu la ma mere, amatuma fenn fu ma jëm, xaalis bi daa bëri, maa ngi nii taxaw, liggéeyatuma, def ma dara. Numéro bi mu yoroon da ko sens, bu ma ko woowee dama ko jot. Xaw ma seen kër nag ndindi la toxu, damaa xamatul numéro wala man ma xamoon fa la nekk si Dakar, ma wëri ko, parce que xaalis bi maa ko liggéey. Mu la ma dong mu amal ma ko, amoon si moom confiance ak bokk yi ñu bokk koñ, nekk ko si koñ bi, moo tax ma am si moom confiance, ndax Yàlla defoon ñëpp ñu bokkoon nañ maa moom benn daayira, amoon si moom confiance. Moo tax ma bind mi may bind si kayit, te xam naa loolu jàllut, mais amoon si moom confiance moo tax. Waaw, maa demee ne yenn saa bi parfois samedi mu jox ma 10 000, ma ñëw suñu kër, après ma wàcce lool. Mais ma demee ne ba amee ma 100 000 nag, far Yàlla def ma am sànce boobu saate la woon, saate la nekkoon si benn kër Mara. Bi sànce boobu yeggee nag, mu indi ñu Dakar, sax mbaaw lañ nekkoon. Dañ fi liggéey 2 fan, ma di ko laaj xaalis bi nga ma ko jox. Ci laa demaatee nag, toog tuuti xeer 2 fan, laaj ko 10 000, ne ko dama am mbokk mu gaañu, ñibbi si Touba, parce que damay bañ maanaam mu gën a bëri. May diggee nag sama yaay dama laaj xaalis bi, man lay ko sànc ba daa arrêté. Mu ne ma ana maam Cheikh? Ma ne ko maam Cheikh ma nga fa. Sama yaay nag bii boo comprendre, dama ne nag sës naa njëkk damaa dem police def porte plainte, mais dañ ma laaj numéro isaan, man amatuma numéro. Ma xam ne man amatuma fenn fu ma ko jooytu. Man xaaral ma ñëw si rajo bi jooytu ko. Yoralu ma añ, yoralu ma dara, lépp lu ma liggéey maa ko jógal sama bopp. Am na sama xaalis, war na maa mën a fay. Bu Yàlla defoon tey ñu déggante bët, sama morom la ak ma doole, mais nag dëkk bi am na yoon.
Beneen xalaas bi topp.
Balaa ngay dem ci beneen xaalis bi topp, li kenn du ci wax.
Ah, dañ ci wax de, mooy moom wax na.
Ba pare maa ngi gis ci internet yi, booy yi ñu ngi ñaan njekk. Manœuvre yi ak maçon yi ñu leen di tibbal añ. Bu àdduna dee dox nag ba maçon yi di wax nañ leen tibbal añ, mooy àdduna changé na.
Waaw, àdduna soppeeku na de.
Ndax añu maçon ñëpp xamoon nañ ko.
Mooy.
Gerte caaf ak mburu, maafe maçon. Njaay, fekke naa man doon naa dem gendarmerie Foire, fekke fa benn histoire bu ñuy àtte. Maçon beeg maire bi ba ñu tëj ci waa ji 4 mois de kaso.
Waajan maçon bi lañ tëj.
Waaw.
4 mois.
4 mois de kaso.
Lu tax?
Maire bii jaay caaf ci bopp koñ bi. La waa ji ameel 150 000 ci mbuusu caaf juróom ñaata weer la loolu. Maanaam daf ne ko néeg gi nga néeg rek mën naa la ci juróomi dërëm. Imagine ñaata gerte caaf la waa ji jël ba mat 150 000.
Ay aba, ay aba, gendarmerie Foire.
Foire.
Fii bii.
Ñaata fois nga xam? Ah waa njaay mi neexul. Dañ yeggali.
Mais non, da nga wax lu am solo nag. Aba, ñiy liggéey ci ci chantier yi.
ouvrier yi Duñ leen bàyyi xel.
Ñu jar a bàyyi xel la.
Duñ leen bàyyi xel de.
Da ngay xëy 8 heures ngay xëy si nekk ci chantier bi. Bu sa boo dee ndékki, bu dee am nga sens, nga ndékki ndékki lu dëgër. Añ da nga koy fasaale. Gis nga diggante bi ngay añee ba ngay wàcc, sa biir dara nekku ci. Lu dib dund gis di wax loxo bu tayel Du tabax lu dëgër.
Xamal. Dëgg la de, dëgg la de.
Yow bu fekkee da ngaa xiif, war a wàcc 17 heures, te yow munoo yëkkati mool, munoo raser mu jub, munoo jubale, mais nu la neex ngay tabaxee chantier.
Njaay, Ci koñ boobu am na ñu añ ba mu des.
Waaw, mais ñi leen liggéeyloo chantier bi kay nga wax bala ngay lijjanti ñi añ ci koñ bi ba mu des, ñu war a mën a may ouvrier yi, mais ñi leen indi pour ñu job chantier bi nag. Xam nga ouvrier du jóg rek dem fekk pàkku jàmbur mu koy tabax.
Déedéet.
Dañ koy engagé. Bu fekkente ne waa ji moo leen engagé directement, moo leen fa indi. Bu leen fayee li leen di fay, nañ ci lekk. Bu fekkee dafa am chef de chantier bu ñu engagé pour muy liggéey la ouvrier yi, mais na leen fay ñu lekk.
Njaay, man ne bari liñ leen di fay, buñ ci ndékkee, añ ci, reer ci, duñ paas de.
Waaw, loolu
2000, 2500 par journée.
Waaw, loolooy problème bi
Ñi ci gën a baax la, Njaay, boo paasee ci loolu nga ndékki ci après, man ne bari dañoo war a xoolaat liñ leen di fay.
Beneen bi sopp mooy ñu jël beneen système, kuy tabax lu chantier. Boo fayee chef de chantier pare, génnee ci li ouvrier yi war a lekk, yow nga gérer ko sa bopp.
Yow mi.
Yow mi moom chantier bi. Aba, nit du xiif ba pare di tabax lu dëgër, munta nekk.
Dëgg la de.
Nit du xiif ba pare di tabax lu dëgër, ak loo aay aay aay, ak loo aay aay aay. Gisoo Sénégal, koor bu jotee, au delà de 17 heures, productivité bi wàññeeku na.
Dëgg la, dëgg la.
Même boo amee yéene Genre oustaz Mor Thiam yu gëm Yàlla yi rek ngay dégg ñuy wax di jaay.
Bàyyi joxe exemple nag.
Wax ak énergie.
Bàyyi joxe exemple.
Non, dama lay wax rek.
Genre oustaz.
Ñoom ngay taal rajo yi dégg leen ci ñuy wax ànd ak énergie, nga xam ne ñii voilà. Mais xiif aba du mbokk.
Ah, dëgg la de.
Ouvrier buy liggéey, bu lekk jotee dafa war a lekk.
Nañ leen bàyyi xel moom, nañ leen gën a bàyyi xel.
Kii nag, loo gis ñu bind ko ci kaw?
Projet de mariage.
Moom dafa am nattu.
Mbaye Fall, maa ngi lay nuyu. Waaw, moom anecdote rek loolu ko fi indi. Su ma indi anecdote rek lay ñëw.
Xam nga ne coxeur la woon. Babacar Fall la ma wax boobu. Wuy ma, jigéen ju mu gis ba am yéene takk, day xëy xëy rek mu nax saay.
Lu tax?
Xamu ko. Moom daal nee na yomb na ko mu gis ak jigéen ànd ak ñoom def na ko sudul noona, mu jaral ko lu ne nag. Waaye pour mu gis jigéen nii bëgg koo takk, day am yéene ci. Nee na ay frère am, ay rakkam takk nañu soxna, yaayam a ngi xaar mu takk soxna, mais kum waxal ba projet de mariage taxaw rek, day xëy xëy yàqu.
Ndeysaan, dañ koy jiiñaat rab rab.
Moom sax rab la ko ji.
Yaa ngi dégg, rab moom, rab moom ay bàjjanam ñoo manqué ci réew mi, moom rab lañ koy jiiñ.
Abaa, déglu ko.
Ay ca.
Lii nag bi ma ko bëggee def, mën naa ne léegi mu mat 3 at. Heure bu ma jëlee décision rek pour woote xalaas wala ñu dimbali ma, ndax am na ay nit ñu fay ñëw ñoo xam ne seen aajo dina faju ci ndimbalu suñu borom, wala nit kuy déglu koo xamante nit bu waxee tawatam di ci mën saafara. Man nag sama tawat moom mooy mbirum soxna. Jigéen boo xam ne wax naa ak moom rek ba am projet pour takk soxna, pour takk la, du am am bi de, du ñàkk am am. Décembre bi passé rek mu ngi woon sama xel. Du donc du am am bi, du am am bi, du ñàkk lu ma takkee soxna, ndax tey am naa ñu may àndal ñoo xamante ne ni ñii samay xarit lañ, te mën naa ne ku ci nekk dinaay jëflanteeg yow loo xamante ne ni su ma ko yemale woon sama bopp dina mën a yor soxna. Waaw, waaye ku ma waxal daal ba ñu tënk rek, jékki-jékki moo xam mu jógee ci man wala mu jóge ci yow, may jékki-jékki rek supprimer numéro am sama téléphone, te du ma def, du ma wax. Su ma toogee nag un mois wala 2 mois ma door ko regretter, te duñ ma def, duñ ma wax. Tey am na ñu ma nekkaloon ñoo xamante ne ni ku ma waxoon man sama àdduna ne du ñu doon sama soxna, dama naan déedéet. Façon sarax bu ne rek génne naa ko. Damay déglu rajo yi, pa bi def firi gént, ki nekk RFM noonu, pa Abdou Karim Ba, dama koy déglu ba mu jeexal ma door a tëdd, donte damay xëy suba dem liggéeyi, waaye tant que jeexalu duma kii, ndax sarax yi muy wax ñu koy génneeg yooyu yooyu yëpp dama koy def, waaye dara gisuma si benn changement. Damay dem sama dund gi ba nga xam ne xaru sax moo ma koy gënal, wallaahi xaru. Ndax tey mën naa ne samay rakk ku si nekk yor na soxna, sama yaay mag la, bëggoon naa balaa moo wuyu ji suñu borom yàlla na yéex mu gis sëtam wala mu indil ko soxna ci kër gi. Wax dëgg fa neex Yàlla, xaw ma daal yow mën naa yor soxna, ñàkk ma lu ma yoree soxna, waaye àndandoo bi ma yor daal sonal na ma lool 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 lool. Te lii may def nii rek RFM di numéro bi ma jël nii di si wax, lii bu ma ko bëggee def mën naa ne yàgg na lool, waaye heure bu ma jëlee décision pour def ko rek damay tëdd jàppanteeg nelaw wala mu génn sama xel ba xaaju guddi mu door a ñëwaat. Su ma xëyee suba déglu xalaas ne man waroon naa woote ci numéro bi. Sonn naa lool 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 lool. Ku ma waxal rek ba tënk ba war la def soxna rek, soit mu jógee ci man wala nga jékki-jékki rek bàyyi ma, wala man mu jékki-jékki supprimer sa numéro te doo ma def, duma la wax. Dama yor xaalis may ko koo xamante ne nii dama taseeg moom si mbedd mi, yóbbu ko hôtel, jël hôtel bañ ko yóbbu sama kër, yóbbu ko hôtel, mu lekkal ma 50 000, mooy gën ki nga xam ne kii naag moom projet mariage lekkal ma 1000 francs. Franchement loolu daf may metti aussi, te su may pare di rëcc loolu, su may pare di ko regretter, mën naa pare toog tëju man kese ba xaru sax jàpp ma, billaahi wallaahi taalaahi. Mais mënoo fexe mukk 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 ma ànd ak jigéen ba yëkkati 100 francs may ko, déedéet. Mais mën naa dem ànd ak koo xamante ne nii ci mbedd mi laa koy xamee, tee si loxoom, ñu waxaale, mu ànd ak moom dem hôtel, génn, mu dem ma dem, du ma ko gisati, du ma gisati. Par contre te mën na am ki nga xamante ne nii moom laa seqal projet mariage wala moom laay àndal, mu am problème mu 5000 francs, ma ne ko aw ma. Loolu arrivé na ma du benn yoon du ñaari yoon, def naa ko du benn yoon du ñaari donte sax ki nga xamante ne nii moom lay nekkal bu dee taar rek moo koy dàq, gën ko silucé, gën ko kii, mais man xaw ma loolu daal lan la. Franchement xaw ma loolu lan la. Billaay loolu bëgg naa ko ma ci dimbali te Yàlla tax. Ku ma dimbali rek man ma jël, ku ma dimbali utal ma ay ñaan li ma àndal mu taxali koog man.
Comme li ma wax sànq rek, nekk ci kër say rakk-rakkaat ñëpp yor soxna, am ay doom. Am na si ñoo xamante ne nii tey mën naa limal sax, moo xam sama xarit yu may àndal wala sama biir kër, ñoo xamante ne nii seen takk jabar sama poos la génnee wala seen tudd sama poos la génnee. Wallahi barke Alxuraan karim. Donc man ñàkkuma ko, mais mënoo fex mukk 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 ma réussir. Man li ma bëgg mooy am projet mariage, xool ki ma bëgg, takk ko, indi ko ci kër gi. Loolu mënuma ko. Soit ku jigéen ki mooy dem wala mu xëy suba supprimer numéro am, te du ma def, du ma wax.
Nattu la de. Xam nga kii ci sëy la wax. Gis naa ñoo xamante ne ji mënuñu liggéey ci benn entreprise. Dañuy wut liggéey ba am ko, am place bu baax, mais dañuy mel ne ñu ñuy xabtal pour ñu génn.
Ah mais Ndiaye moom mi am na ci part de responsabilité de.
Moom mi.
Yaa ngi koy dégg ci wax ji, mu ne la par yenn saa yi mu romb sax xale bu jigéen ci mbedd, mu jël la yóbbu.
Hôtel.
Bu ngeen paree li ngeen di def, neen dootu ci bëgg ci dara.
Effectivement.
Waa léegi nag Ndiaye, ki nga war a takk.
Waaw.
Exemple Ndiaye. Maire bii jaay ceeb ak maafe ak yooyu. Ma dem fekk mu teg ay cinu maafe.
Waaw.
Ma ne ko: "Maire, looy jaay?" Mu ne ma: "Maafe." Ma ne ko: "Ndax doo ma ci may palaat ma ñam?"
Waaw.
Maire bi tibbal ma palaat ma ñam ba sama biir fees, ma naan ndox.
Waaw.
Damay ñibbi, du ma jënd.
Ay bu neexee da nga dellu si waat.
Déedéet, maafe ci mbedd mi.
Waaw.
Mën naa bañ a neex de, maafe mbooloo. Maafe bu ñëpp yi lekk. Maafe kër kay mooy maafe mbooloo nga am ay.
Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, bijouterie La Rotonde.